Sonko ni ñu ko bloqué foofu noonu ca DGE, bañ koo jox li nga xam ne moom mooy fiche parrainage, ndax nee nañ Ousmane Sonko nekkul électeur, maanaam bay mën a nekk, mënul voter bay mën a doon candidat. Nan nga jàngatee mbir yi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy dund depuis lors?
Waaw, jërëjëf soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di am mbégte ci déggante bi, di nuyu suñu technicien boobu muy Bisu, di rafetlu liggéeyam ak waa 313 digital, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey di bay seen waar, di def liggéey bu rafet, te mooy liggéey boo xam ne ñu ngi jàppale seen askan, seen population.
Dëgg la, merci beaucoup.
Laaj bi nga laaj ci Président Ousmane Sonko ci ndax mun na bokk ci élection yi, munu cee bokk.
Ousmane Sonko.
Man toujours damay wax rek ne débat boobu, boo demee ci biir gars yi di ko waxtaanee, toujours débat bu yàqu laa koy jàppee. Parce que li tax mooy ci réew mi ñu nekk, nga xam ne élection yi ñu mujj, président Ousmane Sonko jël troisième, nga xam ne ñenn ñi sax wax nañ ne moo jël deuxième. Boobu ba léegi Ousmane Sonko nekk di opposé wu, di liggéey liggéey bu mucc ayib ci askan bi, jege population bi, di leen informer, di leen jàppale. Bu ñu demee ba élection yi des 4 mois, ñu bëgg wax naan dina bokk ak du bokk, ak mel ni ñoom ñoo war a xool ñu leen neex ñu leen di sélectionné. Su boobaa damay wax ne réew la moo xam ne ñu ngi deltu ginnaaw ci wàllu démocratie. Recul démocratique dëgg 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 mooy sélectionné ñu la neex ne ñooy bokk ci élection yi, ñenn ñi la neex, ñi la neexut ngeen jéem leen a génnee. Loolu damay wax ne Sénégalais yi duñ ko nangu, adduna bi itam duñ ko nangu, ndax ci réewu démocratie ci lañ nekk. Fii ñu nekk nii tey, amul kenn koo xam ne yow yaa gën a pare wala nga taxaw ci ne war naa maa mën a bokk te Ousmane Sonko du bokk ci élection yi, ndax mooy chef de l'opposition depuis ay at ci Sénégal gi ñu nekk. Mu taxawu Sénégalais yi ci lépp ba ñu toll fii ñu toll. Loolu nag su boobaa ñay taxaw bëgg a wax naan waaw dana def nii di def nii, di bëgg a teg débat boobu ci ëtt bi nit ñi di ci waxtaane laa ne loolu du jàll te Sénégalais yi duñ ko nangu. Duñ ko nangu mooy lan? Système bii fi nekk 2012 ba léegi ñoo fi nekk. Lu yàqu ci réew mi ñoo ko yàq. Ndax ñoo tax tey Sénégalais yépp nekk ci ay coono. Ousmane Sonko opposé wu ba toll fii mu toll laa ne élection yi ñun de gisuñu kenn ku teree moom mu bokk ku dul suñu borom bi nga xam ne moom la gëm te moom la yaakaar. Ñun nag ci dëgg la ñuy àtte, ci dëgg la ñuy wax, ndax dañoo nekk ci réew moo xamante ni bii nag am nañ justice ba pare, ci démocratie lañ nekk, donte am na ñu koy salfaañe, waaye am na loo xam ne population bi du ko seetaan, adduna bi du ko seetaan.
Dëgg la. Voilà, mi ngi noonu nag, am na loo xam ni population bi, askan wi du ko seetaan. Mais aussi imam, comme ni mu ko waxee ci mbirum Ousmane Sonko ba léegi rek, on dirait que ne ñi nga xam ne ñoom la jàkkaar lool bëgguñu mu dem, parce que xam nañ ne bu demee mën na gagner yi l'élection, maanaam menace la ci ñoom, moo waral bëgguñu mu daal di accès dem ci élection yi bay accéder au pouvoir.
Waa, jërëjëf. Xam nga ñii mu jàkkaar lool dañoo jeexal. Seen nguur jeex na. Yàlla wax ci Alxuraan yi: quli allahumma maalikal mulki tuutil mulka man tasha. Yàlla nee na nguur ñun Yàlla ñoo koy jël jox ko ku ko ne ku ñu neex, waaye nag buñ ko waree jël, wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Nee na amul kenn ku tere ba buñ ko waree rocci rek nga jeexal, da ngay jeexal. Fii àdduna la, waxuma la sax ay nguur yi, waaye ñëpp dañuy faatu wuy ji seen borom ci bàmmeel yi. Ku jeexal da nga dem. Damaa jëlale nag loola Yàlla jox ne la da ngaa war a jeexal. Jeexal gi dañoo war a fexe ba mu rafet. Yàq nañ réew mi ci wàllu jikko, yàq réew mi ci wàllu loo gis. Boo jëlee éducation yàq nañ ko, nga jël mbay mi yàq nañ ko, nga jël commerce bi yàq nañ ko, nga jël tukki bi yàq nañ ko. Réew mi santé waxaale wu mu ko dara doxu fi. Nërmeel nañ réew mi ba jamono ji ñu toll yi ñoom taluñu sax Sénégalais yi, mais ñu ngi ci campagne bi ñoom te campagne jotagut. Léegi nag Ousmane Sonko moomu, waxuma la sax pouvoir bii mu jàkkaar lool, mais ci biir opposition bi rek ñenn ñi ñu ci bare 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 ay traiteur lañ yoo xamante ni bii depuis mu door ba léegi dama ko doon wax ne président Ousmane Sonko na moytu ñenn ñi. Ñii ay unku lañ, ñii ay kaktar lañ, ñii ay warkat lañ, ñii ay nafeq lañ, ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi te tey feeñ na. Xar kanam yooyu nag Sénégalais yi pare nañ, wàccu nañ leen, dumoyu nañ leen, pare nañ ci ñoom. Te billaahi bu ñu demee ci ay élection danañ xam ne Sénégalais yi wàccu nañ leen. Système bi fi nekkoon ca Senghor, Jaar ca Ablaye Abdou Diouf. Jaar ci Ablaye Wade. Ba ci système Macky Sall boobu la nit Sénégalais yi pare pour raxas ko, indi Sénégalais bu bees, indi niveau sénégalais bu bees, ñu tabax li nga xam ne mooy réew mi. Ñii nag ca Senghor ba léegi ñoo yàq réew mi. Looloo tax même bu dul Ousmane Sonko, Sénégalais yi ñoo pare pour ñoom ñu abale, ñu indi leneen lu bees.
Ok, mais toog muy dox mi moom parewuñ pour mu dem, maanaam ñi nga xam ne bokk système bi.
Waaw, ñi bokk ci système bi rek.
Voilà, te toog muy dox mi ci secteur bu ne la.
Waaw, bu ko bokk ci système bu Macky Sall bi, même boo présenté woo ci élection yi sax, danañ la sanctionné, ndax dañuy xam ne da ngaa dund ci système bi ba mu jeex, nga génn ñëw bëgg a wiiri nax sénégalais yi. Réew mi la ñu toog naan seen deret, muucu seen deret, lu ñu amoon ñu lekk ko, suuf sépp ñu jaay ko, nit ñi amuñu fuñ dëkk. Nit ñi di dugg ci gaal yi ak géej yi di faatu, ay junniy junniy ndaw di faatu ci géej gi, yëgaluñ ko seen yaram. Ca 60 ba léegi ay mag ñoo toog ci réew mi. Lu fi baax ñu lekk ko. Ndaw réew mi ku ci nekk ndaw doo am dara. Sénégal mooy réew moo xam ne gone doo am dara, doo am compte banque, doo am kër, doo am jabar, boo bëggee tukki doo tukki, boo feebaree doo faju, boo bëggee jàng doo jàng. Ndaw ñëpp ay baadoolo lañ leen def, def leen ay jaam, jël li ñuy tuddee càlla la takk ko ci seen baat yi. 60 ba léegi nag laa wax, système bii nii muy politique bi même wàccaale na ba ci diine bi sax. Colonisation boobu ñu def Sénégalais yi la ndaw ñi taxaw fipp ne buumu njaam googu na jeex. Loolu dafay jeex takk. Loolu moo tax ñii dinañ abale.
Voilà, mi ngi noonu nag ba léegi rek ci mbirum Ousmane Sonko moom li, mais dañoo gis ne ki nga xam mooy Ismaïla Madior Fall démb mu daal di yëkkati ay kàddu wax que ne contumace ba nga xam ne mën nañ ko jugé Ousmane Sonko ba léegi contumace bi moo fa nekk, te article 29 la mu wax le mooy que Ousmane Sonko comme que jugé nañ ko par contumace rek mënut a bokk ci ay élection. Ñoom sukkandiku nañ ci ay article ba ne Ousmane Sonko mënul bokk. Sànq maa ngi dégg tamit ngay wax ci wàllu xale yeeg li ni mel. Est-ce que ak li nga xam ne loolu la ministre bi wax, jàpp nga ne changement mën na am ci diggante, bien vrai que dugal nañu ay recours?
Man bu dee ci kooku ngeen di wax, daanaka ay waxam gëwuma ci dara, ndax ba mu dooree ba léegi amut lenn loo xam ne moom moo ngi koy wax lu jaar yoon wala lu jaar ci ay loi. Maanaam fii Ousmane Sonko léppam dañ koo salfaañi. Ñi mu porté plainte bari nañ, te boobaak léegi woowuñ ci kenn. Waaye ay sujet nañ ko par contumace, ñëpp xam nañ, maanaam Sénégal liir bii doo ko juddu wala xale bi am 7 ans sax xam na ne dañoo tooñ Ousmane Sonko, salfaañi ay àqam ak ay yelleefam. Wa ba pare fii may wax yow, daanaka lu leen neex rek la ñuy doxal. Looloo tax ñëpp, muy avocat yi, pôle avocat yi, gis nga ko, ñëpp xam nañ ne lenn lu jaar yoon luñ teg ci kawam amut. Léegi nag dafa mel ni dañoo àgg ci foo xam ne dañoo bëgg a jël lépp salfaañi rek teg ko ci doole. Te bu boobaa loolu am na ci loo xam ne du jàll. Moo tax ma ne li ci élection yi ñii ñu jëm, Ousmane Sonko amul kenn ku ko teree mën a présenté wu ci élection yi ñu jëm, te ñii fi nekk du ci seen du ci moroomu kenn. Te réew mi moo suur ñii, moo leen waccu, moo leen dumóoyu, moo leen bàyyi. Te dem nañ ci élection yi, même Ousmane Sonko bu bokkutoon ci élection yi laa wax de, wala mu ne bàyyi naa man politique, dem Casamance toog ca maire mbee, ne yéen waa Sénégal banaa politique, waaye nag diw mee de doy na ma ci réew mi, ne xam naa ne ku jub la, kooka sénégalais yi danañ ko wateel mu jël réew mi. Ak ku mën a doon yow moom sax bu la joxoñoon na man de banaa politique waaye nañ wateel bisu ngoone ba yow moom, ak ku mën a doon, sénégalais yi danañ dem jox ko réew mi, ñu seet nan la ñuy def nag après tabax suñu réew. Looloo tax yii ñuy def yépp ay tappale la ak lenn lu ci jaar yoon amu ci. Loolu moo tax nit ñaa ngi toog di xaar nag ba wànneen fan lay mujjee ki bëtam, te ñi ngi bàyyi xel lépp nag ni dëkk bi di doxee.
Ok, voilà, mais cinq candidats yi nga xam ne wala cinq personnes yi nga xam ni Ousmane Sonko, cinq candidats on peut dire, Ousmane Sonko teg ko pour ñu dem wuti ji parrainage, le temps que moom muy dem ak ay avocats autant pour moi lijjanti li nga xam ne moom mooy recours yi. Est-ce que jàpp nga ne cinq personnes yi suñu demoon pour wuti ji parrainage dara mën nañ koo am ci askan wi? Maanaam visibilité bi, est-ce que am nañ ko réellement?
Loolu seen xalaat la ñoom, muy ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom Birame Souleye. Dëgg la, kenn ku neex nga dem ci direction des élections fii ñu jox la ay fiches nga parrainé.
Voilà, jox
yow moomu di wax ak man sax, bu la neexoon dem jëlee ay fiches pare pour parrainer. Bu la neexee déposé ko, bu la neexee bañ ko déposé. Foofu ñëpp ci bokk yam. Ku am xalaat ne damaa am yéene ci réew mi ak lu mën a doon, Da ngaa am droit dem laaj ay fichier. Ñooñu nag amuñu droit naan biisu la ñuy jox ak sëñ Baara la ñuy jox ak duñ jox diw, seen yoon nekku ci. Candidat bu ñuy validé, bu ñu invalidé, seen yoon nekku ci. Ku ñëw nañ la jox nga dem wuti ay parrainage. Bu ñu demee ba ca cëppaandaw ga nag, foofu la lépp nekk. Ñoom du ñuy attekat, ay fonctionnaire la ñuy fa teg na leen liggéeyal leen li nga xam ne mooy askan wi. Moo tax gis nga sax jalgati rek réew mi loo jël jalgati réew moo xamante ne lenn jaaru fi yoon ba pare ne ñu bëgg nit ñi jaar ci yoon, loolu day jafe. Mënu woon réew moo xam ne ña ko jiite nekkuñ ci yoon ba pare bëgg a teg population bi ci yoon, mënut a nekk. Loolu moo tax liñ def lu baax la, ñoom ñëpp ñu dem wuti ay fichier pour pare wuti ay parrainage. Bu ñu demee ba dernière minute, ku leen neex ñu yekkal ko ko. Moo tax ma ne fii élection boobu fi mën a gis coalition moo fay dem, mais ay parti demu fa, benn nit ndéw. Réew mi ay coalition moo koy gagné. Ousmane Sonko ci ay coalition la doon demee. Ñoom Macky Sall ñi 2012, Macky 2012 la woon, coalition Macky 2012. Loo mën a gis noonu rek lay demee.
Ok, voilà, ba léegi sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, waaye itam ba léegi ñu continuer waxtaan bi. Mais nan nga gisee choix wu ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba, ne nekk choix wu nekk candidat mouvance présidentielle? Sa gis-gis ci Amadou Ba lan la?
Waaw, soo amee ñi gis mooy doyuñu te matul njiitu réew, parce que li tax mooy am réew kenn du ko donn. Am réew da ngay liggéey ba ñu jox la ko. Arab yi dañuy lépp dañ naan ana ana laysa huwa. Ko koo dégg mu naan laa man la du moom. Da ngay xaar bañ ne la yow la soxna si. Waaye maa fi dàq, maa fi dàq, maa fi gën lii, nee nañ déedéet. Te l'islam dafay jàngale ku naan jox leen ma, bu leen ko jox. Da ngeen di wër yi ba gis ku leen doy ngeen jox ko, waaye jox leen ma nee na xañ leen ko ko. Benn boo foofu boo bi ci toppat mooy ci l'islam lañ koy jàngat. Dëkk bi pour nga jiite ko nga nekk imam, waa dëkk bi ñooy dajaloo boppam daan ne diw moo ñu doy, moo ñuy jiite. Waaye du kenn mooy tànn benn nit daan ne kii moom laa leen jiital, moo leen di jiite. Ku ca ànd baax na, ku ca àndut ak moom la yoroo mën nangu ko néewal la doole. Bu boobaa matul njiit, matul imam. Dama koy delloo foofu rek. Ñun ñoo toog tey, ñun waa dëkk bi daa tàmm kii ne ko yaa ñuy jiite, waaye bu ñu ko kenn tànnalee matul njiit. Amadou Ba ñun xamuñu ko, dañ koy gis nii rek. Waaye ndaal ci wàllu élection yi bi jot a jàll, xam nañ ne bureau de vote am sax du ko gagné.
Voilà.
Ku munta gagné sa bureau de vote nag, amul benn base, du Dakar, du benn région booy dugg wala benn quartier ci Sénégal boo xam ne dañ naan la fii base Amadou Ba la, bu ma yàgg na fee ñëw, yàgg na dini laa loo. Léegi nag bu boobaa nag nii ñu ko def, jël ko naan waaw ay appareil Benno Bokk Yaakaar bi lañ jël yekkal ko. Waaw, léegi Macky moom jël na parteem jox ko nitam ne ko donnul ma parti bi. Mu doon parteem boobu, mu wëlbati ko sukkandikoo ci Benn Bokk Yaakaar, mu nekk appareil, mu ne ko ci ngay jaaree nag pour jéem a doon réew mi. Sénégalais yi nag ñoom ñoo xool ba xam ñoom dañ leen di topp dooni xar ñu di leen donn ba xam wala déet. Loolu moo tax ñun doyuñu. Te itam nag mbir mi dañ caa war a dem, ku ca mën a dem dem ca, ku mën sa morom duma. Mais li ñuy def nii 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 nii, Sénégal dafa dépassé yooyu noonu. Buñ ko nangoo rek mooy li ñu ko waxee rek, ni ko sëñ Moustapha Sy waxee rek. Troisième mandat wu Macky Sall ci boppam moom la ñuy préparé nii, moo tax ñu naan ay affaire u Amadou Ba yii nii naa.
Kon da ngay poursuivre la nga xam ne ñu bëri ñu ngi ko wax que ne voter la Amadou Ba égale valider la troisième candidature du président Macky Sall.
Troisième candidature la mandat lu kese la. Sénégalais yi nag ñoo yor seen xob waaxu ba ci mbañ ngàcc yi ñu dugal ko. Bu ñu bëggee doon ay gor dinañ xam ne ñuy def, bu ñu bëggee dooni jaam nañu dem ñu wateel appareil Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moo toroxal Sénégalais depuis 12 at yi. Danañ dooni jaam ba keroog Yàlla di wal buftu bi, dootuñu dooni gor. Danañ toog fii ci réew mi, nit ñi xiif, du ñu am lu ñu lekk, ñu mar, du ñu am lu ñu naan, ñu nekk ci réew mii nii doon ay jaam ba keroog ñuy faatu. Bu fekkee jël nañ seen carte ñoom dem na dañuy jàppale ñi nga xam ne toroxal nañu ci 12 at Yàlla. Léegi ñu wëlbatiku naan leen waa léegi ñëwaat leen, alalu réew mi yëpp dem na, réew mi dara nekkatu fi, ba pare ñoom ñu bëggaat toogaat ci mbagu jàmbur yi. Sénégalais yi ñu ngi noonu, buñ doonee jaam ñu xam ne ay jaam lañ rek, moom lañ choisir. Afrique ñëpp a ngi gore, ñëpp a ngi pare pour nekki gore. Mali doon na as gor, Burkina Faso doon gor, Guinée doon na as gor, Sénégal képp ñoo des ci Afrique ak Côte d'Ivoire fas yéene dooni jaam ñoom ba faaw.
Mais est-ce que ñun bëgguñu koo jaarale ci voie légale, maanaam ci urne yi dem votel koo xam ne jàpp nañu kii kat mën na doxal si réewu Sénégal?
Waa léegi loolu bu amoon coow du am ci élection yi nii. Kon nag ni kay ñëpp jox nañ leen ay parrainage, ñu daal di dem ci ñu dem ci élection, 4 mois moo ci def. Mais xoolal sa coow li nekk ci Sénégal nii, nga xam ne kay dara jaar fi yoon, bëgguñu ko.
Voilà, sànq maa ngi la dégg ngay wax ci wàllum popularité wu Amadou Ba, parce que nee nga Amadou Ba ñi ko xam bëri guñ, amaana turam kese la ñuy dégg nii rek. Te am politicien da nga jàpp ne dafa war a am caay-caay, am benn caaj boo xam ne au moins, ak tamit di am ab communication, parce que gis nañ ne président Macky Sall communication bëriwul woon, Amadou Ba aussi communication bëriwul. Bien vrai que ne kii am na caay-caayu politicien, mais kii dañoo gis ne dafa xaw a dese. Te pour Sénégal wala politicien dëgg lañ ci xam mooy que nga am au moins caay-caay boo xam ne dina kii kat ab politicien la. Est-ce que jàppoon loolu la Amadou Ba manqué jamono ji?
Waaw, xam naa nga gën a jege micro bi pour muy gën a leer. Xam naa daal ci defe naa da nga wax ne lan la Amadou Ba manqué.
Waaw.
Waaw, bari na li manqué kay mooy kuy politique amoo baas, amoo dara. Ñaareel ba mooy ba man Macky Sall nekkee ci nguur gi ba léegi, yaa ngi ci nguur gi, lan la defal réew mi? Amut lenn loo xamante ni bi mën nga caa duut baaraam ni lii Amadou Ba moo ko jariñ Sénégalais yi. Raison boo mën a jël nag jariñu leen dara, te ñaari mandat nekk na ko fi. Beneen bi mooy ndomba tànk gu nekk yor na ko ci régime mu Macky Sall. Te ndomba tànk yooyu ñuunu Sénégalais yi gisuñ ci seen bopp. Nekk na fi ministre des affaires étrangères, nekkoon na fi yeneen ak yeneen yu bëri. Waaye gisuñu Lu mën a tax Sénégalais yi ni kii doy nañu ci dara, parce que da leen a jëriñu dara, serviru leen, te daa yoroon seen ndombay tànk di leen liggéeyal.
ministre des finances.
Looloo tax ma ne la moom waxuma la sax lu mu manqué, mais daa mat liwu dara. Daraam daa matut ba mu mën a tax tey ñu naan dañ ko jël suñu réew tey di ko joxe. Ci noonu.
Ok, ba léegi ñu continuer li nga xam ne mooy waxtaan bi ci Madiambal Diagne ak kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko daal di koy teg ci Ousmane Sonko. Waaye nag ak waxtaan boo xam ne amaan na sekkoon na ko ak sëñ Bass Abdou Khadre mi ko doon laaj ay nouvelles jëm ci réewum Sénégal. Lam ko xamal nag mooy Ousmane Sonko moo jël troisième ci élection yi, te dayoo mën na yokk, mën na bañ a yokk, waaye nag bis bu jëlee président bi, bis bu jëlee réew mi, autant pour moi, nañ jàpp ne que de Touba dafay daal di menacé wu ak ay salafiste ak li ni mel. Nan nga jàngate wax jooju noonu en tant que doomu Touba?
Waaw, jërëjëf. Xam nga Madiambal moom dafa nekk jëmm joo xam ne mooy ni ñu koy waxee, réew mi dafa am ñu fi nekk ñoo xam ne amaluñu réew mi njariñ, te jamono bu nekk ñu ngi jéem a manipuler li nga xam ne mooy sénégalais yi, di tuumal ay gor, di yàq der ay as gor. Koo xam ne yow yoroo benn ndamba tànk, journaliste nga, sa parcours fi nga jaar yëpp xam nañ ko. Boo yëkkatee say kàddu bi ci njëkk mooy li nga wax ci Cheikh Bass Abdou Khadre, dañuy jàpp ren ni loolu dara du ci dëkk. Ndax benn bi jiitu mooy dégg naa ko mu tudd baatu salafiste.
Waay.
Bari na ñuy tudd loolu te boo nee leen firil ma ko, mënuñu kaa firi. Yow koo xam ne ci àdduna féréw iji, xamee woo ak waaw akuk liif, xamee woo ak sa wala ta, alxuraan xamoo ci dara, buñ la joxee kaamil mënoo koo jàng, arab déggoo ci dara, mënoo cee wax xaala wala kasiran, diine xamoo ci dara, nga toog di dugg ci juge diine, kuy wër ko nafeq ak ku jubadi ak ku doonu dara mën na laa jàpp, parce que droit ku ko jàngul doo ca wax. Fii Sénégal kenn ku ci nekk fexe nga ba li nga spécialiste loolu ku ca jàngul wuru caa nekk di ca wax, ndax mënoo ne man déw ma université bëgg a toog di àtte ci wàllu droit wala ngay wax ci leneen. L'islam ak diine da nga koy jàng ba xam ko, doog caa wax, baa nga dugg ci naan salafiste ya diine ja lii laa mel ni lu yomb la. Yow xamoo ci dara nga naan nee nañ dédd waaw salafiste yi ñi muy àndal moom la ñoo baatu salafiste xamoo lu mu doon. Bari na journaliste yi koy wax ak ay kilifa yu génn di ko wax, koo ci wax firi ma baatu salafiste ak fu mu jógee ak lu cosaan la ak lu loolu, xamu ca dara. Ndax ñeme yàlla ak naafiq moo tax ngay jóg di tudd baatu salafiste. Léegi nag yooyu ñu wax yépp, mu wax lépp ay kàcc la. Bu dee ne ci Sëñ Bass Abdou Khadre rek wax nañ ci élection yeeg, nee naa ko parti bii di waaj a jëw muy Ousmane Sonko Pastef ñamu àndal ay nangam salafiste la rek la. Baatu salafiste mooy lan? Nañu ko firi. Mënu laa wax lu muy firi ak cosaan la ak yooyu noonu. Léegi nag ki ko dégg nag day tiit defe ne leneen la. Mooy li ngay dégg ñu naan léeg-léegi diw wahabiyun la. Ku la ko waxati nga ne ko lan mooy wahabiyun? Baat boobu rek laa bëgg ñu def ci débat. Baatu wahabiyun fan la bàyyi ko? Luy baat bi, lu muy firi? Baatu français la wala espagnol la, allemand la wala anglais la? Dañuy génti di wax, di génti di wax waxu dof, wax joo xam ne moo tax réew liñ naan mag mag naa ba cim réew, waaye yàlla na fekk mu nekk mag bu baax. Mais am na mag ñoo xam ne ci réew dañuy taal réew, am na mag ñoo xam ne ci réew Maanaam poson lañ ci réew mooy genre yu mel nii. Léegi nag loolu moo sa bas amut. Parti Pastef boobu ngay wax noonu moo yi fi nekk ñoo yem rek. Sénégalais yi ñoo ko choisir te boo boobaa yëpp sénégalais yi la. Ndax lu mu néew néew 2 millions de personnes taxaw nañ adhéré wu foofu noonu ca Pastef. Yow nga naan leen ñooñu yéen lii ngeen laalaa te yow li ngeen di tuumaal mënoo koo justifier, mënoo koo wax. Yàq ci deri jàmbur yi ay gor naan ay sëñ Bass bañ ca waxee mu ne loolu de war nañ caa jóg. Lii ku ko dégg defe ni lu rëy la. Salafiste de dañ lenn nañu wax salafiste du lu garaaw. Du baatu terroriste, du baatu leneen ak leneen ak leneen. Baat boobu laa bëgg mu firi ko ne ñu doog a ñëw ci débat boobu. Moo tax genre yi mel noonu da nga leen war a éviter ci débat. Man day maa leen jox sama avis ne moom mi wax wax jooju invité leen ko foofu ci télé bi, invité ma.
Ok.
Bon, bu fekkente ni ñeme na débat bi, ñu ñëw mu toog ci ñu jàkkaarloo foofu ci télé bi.
Moom Madiambal.
Mu wax baatu salafiste bi mu wax ak li mu wax ci Cheikh Bass Abdou Khadir, ma xamal leen kan mooy Madiambal. Waaw, réew mi nag dañoo.
Nga xamal ñu kan mooy Madiambal.
Waaw.
Est-ce que mën nga ñu ko xamal jamono ji pour que ñu ko xamuloon ñu xam kan mooy Madiambal?
Waaw, bu boobaa bu ñu fa jàkkaarloo parce que lépp dina mën a leer. Dañu xam ne réew mi am na fi ñoo xam ne duñu dara, am na fi ñoo xam ne la ñuy wootee nekkul ci ñoom. Am na fi ñoo xam ne dañuy dund ci kaw askan wi, am na fi ñoo xam ne ay naafeq lañ. Am na loolu daa war a jeex, Sénégalais yi jeexal ko. Loolu dafa pare pour jeex. Loolu moo waral tey léegi ñuy commencé ragal nitu diine yi, ustaas yeeg imam yi, borom xam-xam yi, ñëpp dañuy participer ci li nga xam ne mooy wàllum réew mi. Tey dootuñ ko bàyyee ku jógee Sorbonne ñëw, xamoo dara ci Yàlla ak yonente bi, xamoo dara ci histoire Serigne Touba ak Seydi Hadji Malick ak ñoom Cheikh Omar Fouti Tall ñi fi newoon démb. Histoire réew mi xamoo ko, tey nga ñëw di dund ci kaw réew mi, di leen nax, di leen not, di manipuler, di ànd ak état, di def lu la neex. Loolu débat yooyu loolu dafa jeex. Loolu moo tax ma ne la li mu wax lépp ay kàcc la. Ñaareel ba mooy tuumaal sëñ Bass Abdou Khadir, wëlbatiku tuumaal li nga xam ne mooy parti Pastef, te ñoo ko gën a jàng fop ndax dañoo boole ñaari xar ba mukkal.
Kon Kon imam, su ma la déggee, gëmoo li Madiambal wax que ne sëñ Bass daf ko doon laaj ay.
Du lu ñuy déglu ba koy gëm. Man amuma kàddu gu man fii ma waxee yow nii dañ ma koo nettali nii rek. Man ndax man am na ci réew mi genre yoo xam ne amul image bu ñu jaar ci télé ma koy xool, amul vidéo bu may xool ci ñoom. Lu ñu wax soxlawu ma, ndax li tax mooy mag ñu dul wax lu dëgg ak doo wax lu am njariñ, du ma la seetaan, du ma la xool. Boo ñëwee ne nettali ma ne ma diw de wax na léeg léeg lii, ma ne la ci kàcc kese la ko teg. Ndax réew mi dafa am image yoo xam ne sénégalais yi dañoo pare ci ñoom. Soxlawuñ image yooyu, soxlawuñ seen i kàddu. Moo tax sax bëgguma débat boobu ñu gën ko concentré wu ci moom, ndax day nuru dara te fekk ne du dara.
Voilà, mais imam, parce que suñu dégloo li Madiambal wax ak élection yi nga xam ne ci la ñu daal di dënmal, est-ce que jàppoo ne mbir la boo xam ne daf ko wax juste pour yàqal Ousmane Sonko foofu nañ ca Touba, parce que nee na bés bu faloo waa Touba maanaam menace yi ci ñoom la ëpp? Est-ce que jàppoo ne li yëpp rek mbirum politique la?
Waaw, man Touba laa dëkk. Te xam naa ne Ousmane Sonko Serigne Touba yëpp a ko safoo. Bu Ousmane Sonko bu tegee tànkam Touba, kër Serigne sëpp lay dem ziar. Ñëpp la séqal jàmm. Ñëpp a ko respecté, jox ko cër. Ñu gis image yooyu. Image boobu nag moom la bëgg a yàq deru Ousmane Sonko ak Pastef, moo tax ñuy wax waxam yooyu, waaye Sénégalais yi pare nañ ci loolu.
Ok, pare nañ, Sénégalais yi pare nañ. Voilà, ñu daal di jeexale ci discours Serigne Moustapha bi, ndax amuñu woon temps pour jokkoo ak yow, mais mën nga ci revenir at ci discours bi nga xam ne Serigne Moustapha yëkkati woon na ko foofu noonu ca Tiwaawan, ca gàmmu gi nga xam ne moom la ñu daal di wees. Lan nga ñu ci mën a wax ca boobu di discours?
Jërëjëf. Serigne Moustapha Sy kilifa diine, kilifa l'islam la goo xamante ni bii adduna bépp ko ràññee. Mu nekk boroom xam-xam bu wóor, waxuma la ko jàngantu nii de, jàngantu. Maanaam dafa jàng-jàng gu wóor bay àlliwaam mat.
Dëgg la.
Réew mi daa am ñoo xam ne nii dañoo jàngantu, am ñoo xam ne dañoo fortaatu, am ñoo xamante ni bii dañoo fexe rek boo mokkal ñaari saar ak ñaari kii yu mel nii. Booy seet intellectuel pur et dur buñ koy wax ci réew mi ci Sénégal, sëñ Moustapha Sy moo tax ñuy wax. Jàng alxuraan ba mokkal ko, bind say kaamil, jàng arab ba dajal ci diplôme yi ñu ci dajale, jàng tubaab ba fa mu wàcc sax nawoo leen ca, anglais ba làkk boo jël sëñ Moustapha Sy nekk ca. Ba pare nag nekk ab bañkat. Dundam ba mu jàngee ba pare nekk jeune marabout, la mu njëkk a def mooy taxaw di xeexal réew mi, di xeexal l'islam ak diine. Il faut créer ay mouvement, ay association islamique. Ca lañ dem ba mu sar si diine gii judd. Mu nekk mouvement boo xam ne waxuma la Sénégal, Sénégal xamuñu ko, ndax Sénégal Alluway diine yi daa bariwut, dafa soriwut, ñu bari dañu fortaatu. Ñenn ñi dañoo jàngut, ñenn ñi dañoo dégg rek nii, mais ñi jàng dëgg ba mu mag ñi ko def bariwut ci diine. Làmmiñ wu rëy nag am na fi. Sëñ Moustapha jàng ba jeexal yooyu yëpp, adduna bi yëpp xam ko ci xam-xam. Bu ko neexoon tey Sénégal gi du fi toog, adduna bi lay wër ak Afrique ci xam-xam bi ko Yàlla may. Mu koy laaye biir suñu mbokki réew yi nekk ci Afrique sous région bi ak adduna bi ak Europe, ñu koy jariñoo seen réew di ci avancé. Serigne Moustapha Sy nekk koo xam ne kàggu la, bu may wax kàggu mooy bibliothèque bu fees. Ñi mu nekkal ñëpp mu def ci ñoom xam-xam, def ci ñoom tarbiya, def ci ñoom li nga xam ne mooy bul watan minal iman, bëgg sa réew, def ci ñoom ak bañ ak citoyenneté. Kenn du leen not ci dara. Sëñ Moustapha Sy ba mu jàngee ba tey jii may wax yow, musul nangu ku jël buum yeew ko ci baatam. Mu nekk koo xam ne bañkat ndax dañ ne li gën ci àdduna mooy xuriya. Soxna si, li dañuy wax ne boo amul liberté, yow loo am ci àdduna rek du dara. Maanaam fi mu ne sa liberté, sa dignité ak sa personnalité, fexeel ba am liberté, bu la kenn not. Gis nga ay milliards boo ko yoroon te amoo liberté, amoo dara. Suñu boroom di ko jàngale ne nit li mu war a njëkk a def mooy am liberté, xam ne Yàllaa ko bind, yónni yónnente bi mu nekk ab yónnenteem. Nit ñëpp ay jaam lañ, bu la kenn not nga doon jaamu nit. Bari nag dañoo doon ay jaam yi nit. Léegi nag sëñ Moustapha moomu, kaddu yi mu yëkkati ci gàmmu gi, mu nekk kaddu yu am solo, yépp la ñuy rafetlu, amul ci genn, yépp téere la.
Dëgg la.
Loolu mu wax ci réew mii, loolu ñun ñëpp dañ cee teg suñ bët. Jafe-jafe yi mu jot a jàngat ci réew mi yëpp dañ cee teg suñ bët. Li mu wax itam ci li nga xam ne mooy ñoom ci wàllu Ousmane Sonko, loolu itam kasaalika mënees na ko dégg, ndax ñoom ñaar ay bañkat lañ. Beneen bi mooy sëñ Moustapha ay waxam bariwut, ndax bu ngeen ko déggee ci gàmmu, balaa ngeen ko déggaat gàmmu gi daa dellusiwaat. Kon kooku fokk mu def discours boo xam ne Sénégalais yépp dinañ ko bàyyi xel. Muy ay njàngat yoo xamante ne bii mën nañoo toog saa yu xëyee di yukki jukki dars bar dars, ndax moom arab yi dañ naan al izara takfi li man xaqal, maanaam junj doy na ko am xel. Booy wër sëriñ bu mat sëriñ, sëriñ kaamil, sëriñ boo xamante ni macha Allah Yàlla bëgg ci moom, yonent bi alayhi salaatu salaam bëgg ci moom, mag ñu baax ñi fi jiitu woon, ñoom Seexu Omar, Sëriñ Touba, Seydi Hadji Malick, ñoom jaar ko ci ñoom la joor ak ay ñëpp ñu fi mas a jaar ci réew mi di xeex, gërëm nañ ko, bëgg nañ ci moom. Bu ñu fi nekkaatoon tey dañuy ànd ak sëñ Moustapha ci loolu mu nekk, ndax moom bëggul ku not aw askan, rawatina jëmmam, ak di manipuler li nga xam ne mooy réew mi. Looloo tax suy wax rek yow booy borom xam-xam lañ cay jàngee, jàngat ga di gën a xóot. Moo tax jaaraama Sëriñ Moustapha Sy ak ñi nga xam ne ñuy Moussa si diine yi. Discours bi sarafat lépp a baax, réew mi la jàngat teg ko ci taabal ji. Lee mooy dëgg bi nga xam ne moom la waa réew mi soxla, moom la ñii fi nekk ñëpp soxla. Discours boobu sëñ Moustapha def na, ku ca nekkut da ngaa nekk ci leneen, waaye yow la nga donn nekkuñu woon di xeex loolu, waaye lii sëñ Moustapha Sy di xeex lañ doon xeex. Moo waraloon ñi fi jaar ñëpp, ñi am leen teg tubaab bi, ñi am leen teg ceddo yi, ñi am leen teg ila axirihi. Loolu moo tax lu mu wax rek dëgg la, te lu mu wax rek boo ko xoolee ba ca biir, maanaam sax da ngay xam ne am na lu ci des ci wàllu métit, lu li taalibe soxla ci ab sëriñ mu di ko def, moom la sëñ Moustapha mii di def. Ab sëriñ boo jiitee ay taalibe, seen métit da nga koo war a jàngat ci seen kanam, li leen naqari nga di ko teg ci taabal ji. Bul ànd ak état, bul di parparloo, buñ lay jox ay maliti xaalis nga koy jël di trahir peuple bi, bul kompaloo, bul làqatu di ànd ak état yi wëlbatiku di not saw askan, di lekk xaalis ba pare wëlbatiku nag ci seen tur. Boo te jotee nga fexe ba sa taalibe yooyu dem joxe seen carte yi te nga lekk xaalis bi. Loolu sëñ Moustapha nekkul ci loolu, kompaloowul kenn, laqanuut ak kenn, lekkul alalu kenn. As gor la soo xam ne la Seydi Hadji Malick liggéeyal Yàlla ba Yàlla nangul ko ko, mën na ci dund, dundal ci waa réewam ba dundal ci yeneen i réew. Moo tax ni mu ko waxee noonu naan ay comédie ay léegi laa lu am solo la def, macha Allah, jaaraama Sëriñ Moustapha Sy.
Ok, voilà, lu am solo la daal di def. Moom tamit daal dinay wax que ni moom sax mën na yóbbaale ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, te ñi mu jàkkaarloo, maanaam régime bi, loolu lañ daal di xam, loolu lañ xamul que ne moom sax mën na yóbbaale ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Moom daal ci ay kàddoom da ngay gis ni dafay gën a jàppale bu baax ki nga xam ne mooy leader de l'opposition. Bien vrai que ñu bokk li nga xam mooy coalition, mais bokkuñu parti, ndax PUR ak Pastef la. Allo.
Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Moom li mu wax loolu junj la rek, lépp a ngi ci biir, mën na ko yóbbaale ci lépp. Li ci nit ñi gën a gis rek mooy jàpp nañ ci wàllu élection kese, waaye mën na ko yóbbaale ci lépp. Waaw, même dafa bëgg wax ne, xam nga wax na la ne Tasoon nañ fi parti mouvement Moustarchidina. Nelaw ba yeewu rek naan waaw tas nañ ko. Loolu yàgg na ci réew mi, jékki-jékki rek daan ne tas nañ kuréel diw wala kuréel diw wala kuréel diw. Mu leeral leen ne leen mbir mi yombewut noonu de. Waaw, bu doon ci wàllu élection moom bu présenté woo baa mu présenté kenn, bu waa Pastef yi mën nañoo ànd ak moom ci loolu, ndax sëñ Moustapha ak Ousmane Sonko benn la. Gor yi àndoon ak Ousmane Sonko ñëpp, mën naa leen mbooloo mi ko daroon doon ànd ak moom. Gor ya kenn na ca des muy sëriñ Moustapha, ñëpp dem nañ tey dooni kàkk taar. Waaye ñëpp xamoon nañ ko. Man moom ba mu amee laa ne groupe bi ànd nii gëmantewul lii Ousmane gëm, gaa yi gëmuñu ko, ñii gëmuñu dara, lee ñu dem seen yoon. Tey xar kanam bi leer na te demaguñ fenn. Léegi nag asan sénégalais ñooy atte.
Ok, voilà, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, imam Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waxtaan bi amoon na solo bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax. Yow itam di leen ñaanal Yàlla rek mu kàttanal leen dëgër.
Amiin, incha
ba seen yéene ci métier bi ngeen àgg ci fu kawe seen njort.
Dëgg la.
Bisu ñu ngi koy nuyu bu baax moom it, muy xale di jàmbaar, koy ñaanal Yéeneem àgg ak jàmm.
mi ngi lay mi ngi lay fay bu baax a baax. Voilà, merci beaucoup imam, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.